Yàlla fay la yow, yal na Yàlla yokk sa maqaama. Kàddu yi rafet na, jot na, macha Allah. Kon ñi toxal kàddu gi ci Cheikh Mouhamad Ndimbalaan, moom tam mu jotal kàddu yi ci mbooloo mi, sant ak gërëm ak ñaanal mbooloo mi. Mouhamed, fal tatafaddal.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi bi nicmati al-adidat, alladi la tu'da wa la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala man ursila bi nicmati al-adidat, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wa ba'du, nuhayyikum jami'an tahiyatan min indillahi mubarakan tayyiba. Ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk Yàlla, ñi ngi bokk ak yéen sant Yàlla ci xéwalam yu limu yi nga xam ne nit mënu koo lim, nit mënu koo takk. Ba ci xéwalam yu limu yooyu ci la yónnee yenent Yàlla Muhammad ci ñun, sallallahu alayhi wa sallam. Mu yaatu lool, foofu rek lay yem ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Koto, ñu ngi lay fay nuyu, di am mbégte di nuyu monsieur le maire Cheikh Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu yow itam. Jotaleel leen ñu seen nuyu ak ci monsieur le maire, incha Allah. Gis nañ taxawaayam, gis nañ seen taxawaay, yal na Yàlla barkeel. Bokk jullit yi, Alquran dafa am lu mu ñu waxoon, ne nañu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Te fi ne bu ma yëkkatee sama kàddu gën a ni du lool, waaye dafa tombeek ku ne dama woote bis ngir ñu sant Yàlla. Gëm naa ne li ma ci bëggoon wax yépp, mag ñi ci gannaaw wax nañ ko. Sam papa, li ma dégg mu ne jërëjëf Serigne Babacar, jërëjëf Serigne Babacar, defe naa man su ma ko doon wax, est-ce que danaa wax lu toll noonu? Oustaz Babacar Ndaw Ibnu Alxaaji Babu Ndaw Xaadimu Rawal Azam, waxtaanam yu tedd yi manuma wax lu ko toll, waaye ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp gannaaw bi nu santee Yàlla. Bala ma dugg foofu, di jiital ci nuyu bi ñi nga xam ne ñoo jógee ca xadara bu tedd ba, ca xadara ba nga xamee ne li xew tey fii fa la xewe, mooy xadaratu Cheikh Seydi Aboubacar Diané, te ki ko jiite di suñu nijaay maam Alxaaji Saloum Diané, ànd ak taawam, seen taawu imaam Alxaaji Abdullahi Diané ak mboole mi rakkam, ñu fekk fi seen, mu fekk fi rakkam maam Moussa Diané ak ñim àndat ñëpp, ak sama yimpaañ yi nga xam ne ñi ngi ci sunu kanam, xam ne buñ tilimalaan ñoo ñuy fóotal ci ñaari fànn yëpp nag. Ndax nit buy sàkku Yàlla, ñaari mbubb ngay sol, benn bi bët dana ko gis, waaye benn bi bët du ko gis, wala kon du bëti bopp yi, comme ni ko maam Alxaaji Baabu Ndaw waxee. Waaye soxna yi ñoom dañoo daje góor gi rek mel ni moom, bu yére bi ci kaw tilimee ñu fóot ko, waaye bu yére bi ci biir tilimee ñu fóotal la ko. Yal nañu leen Yàlla fayal. Dëgg-dëgg dama doon sàkku sëñ bi ñëw, waaye sëñ bi ñëw na, ñëwaat, ñëwaat. Li fi ñëw sax ëpp na ne sëñ bi ñëw na. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne suñ làmmiñu lottu wi lañ koy tuddee, waaye di xàbbu Yàlla mi rëy làmmiñ te yaatule ko, mu matalal ñu ko ba mu toll niñ bëgg ngeen yégée ni ñu ngi leen koy nuyu. Wallahi, jëmm ji ñuy sant nii, bu doon ni bis bi dafa jot ñu somp ci suuf si Makka Njaane si man ko takk ci mbuus mu naaw ba yegg si dal fi rek, kontaan nañ. Muy Cheikh Seydi Aboubacar Diané, ñu ngi koy sant, ñi ngi koy sant.
Foofu lay dalee, ndonte Yàlla la ñuy sant. Yenent bi moo ñu wax kàddug Yàlla gi, Seydina Muhammad, ne ñu man la yaskuri naasa la yaskuri la. Ñi may faral di toogat di waxtaan, danaa di wax ne ku bëgg Yàlla ci nit ñi nga koy wute, te kuy xam Yàlla it ci nit ñi nga koy xamee. Booy wuti Yàlla ba fi nit ñi, daa dox ba sonn te doo ko xam. Ku ne la xam naa Yàlla te jaarut ci nit ñi, nax na boppam, nax na la. Yàlla mi ngi ci nit ñi. Jëfe naa gisee nag ni ngelaw naqadi gisee tey dox soxla. Ngelaw moom buñ ko ëmbee ci pneu, mën ngaa wax ne pneu bi def na ngelaw, ay bu pneu bi tëjee dootoo ko gis, te jëmm la de. Bokk yi, li waral cant gi du lenn lu dul fam dalee nag dana sori ci wayjur ya. Loolu Oustaz Ndaw waxal nañu ko, ci wayjur yi suñ papa waxal nañu ko. Ay bis dafa jot ñu yóbbu ma daara, maam fa 8 at jàpp 9 at ca ña ngeen jibi doon jàng alquran. Waaye mag ñi, sëñ Babacar moo ma ko firil, te li tax ma koy sant am naa ci sañ-sañ, ndax moom day sant sëriñam fu mu toll, day sant sëriñam fu mu toll. Man de gisuma Alaaji Baabu Ndaw, waaye ku ma gën a xam Alxaaji Baabu Ndaw amul, te sëñ Babacar laa ko xamee. Ñeme naa koo waat, gisuma Alxaaji Baabu Ndaw ci zahir, waaye ku ma ko gën a xam yombut, te ci sëriñ Babacar laa ko xamee. Dañoo toog Tabaski, waa Thiès indi ay xar, waa Mbuur indi ay xar, may wàcce xar yi di dugal, mu ne ma cëy papa, pap lañ ma daan wax, waaye moom papa lay wax. Papa liggéeyal nit Yàlla moo baax. Lii may xam di liggéey lu ma ko Alaaji Baabu Ndaw, waaye kenn du Alaaji Baabu Ndaw.
Wallaahi.
Man nag wax yooyu mu daan wax musul tuuti ci man. Moo tax may ma bëgg a wax ne fan yii wax naa bu rëcceel benn wax, danaa ko waxaat ngir ñu xam rek. Fan yii Yàlla daf ma nattu may liir Nuurul Maqsuum, Nuurul Maqsuum. Danaa ko Moussa, mu ne ma ah, ma ne ko Alaaji Baabu Ndaw bind na Nuurul Maqsuum, waaye liggéey na Nuurul Maqsuum ci jëmm yi. Bind na Nuurul Maqsuum muy téere bi ñuy liir, waaye bind na Nuurul Maqsuum ci jëmm yi, muy ñuy jëmm yi dox. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Mbokk yi, Sëriñ Babacar Diané de la ñuy sant, ndax dañ doon sàkku ji Yàlla ci jamono bu sàkku Yàlla jëfee, ñu dajeeg nitu Yàlla ku yéene, ku ñu yéene Yàlla. Ndax ba ñuy dem ndaw lañ, comme ni ko sam papa waxee ci sama nijaay Alxaaji Saloum Diané mii lañ jaar. Am naa fa 15 fan. Waaye booba moom itam ndeysaan ndeke liiragut leetar bi. Ba benn ngoon mu woo ma, ma ñëw, mu reende ma gaynde, yow nag dëgg-dëgg daaray jàngeekaay ji de fii la, waaye li ma gis ci leetar bi mel na ni jëmoo fii. Mu liiral ma, moo ma njëkk liiral leetar bi sama kanam. Ndonte sam papa bi mu ko bindee def ci saak bi sax xaw ma ne loolu la ci bind. Man dama jàppoon ne rek ah jaar naa ñangeen, alquran ji sori na, jaar naa Kaolack ba jàng fa ay macha allah lu ma xamee sama julli, commencé nawetaan ak def yee caaju. Waaye moom bind na leetar def ci rek ne ma demal ci sa nijaay. Nijaay ji bi mu ko liiree ne ma même ngoon gi mu ko liir keroog fanaanu maa yi maa di moom it kenn gënul koo gore. Keroog bi mu liiree leetar bi ci ngoon googu mu xam ne du ci foofa laa jëm, keroog fanaanu maa yi maa di keroog la ne ma kaay dem. Mu boole ma ak sama nijaay bi ñuy wax Mot Njaay, doom ci maam Daam Njaay, mu yóbbu ma Màkka Njaane. Bisu àjjuma la, duma ko fàtte. 2 fan ci weeru gàmmu, duma ko fàtte. Li tax may sant Sëñ Babacar mooy nit ku ne looy sóobu yaa ko yéeneel sa bopp. Waaye bi ma yeggee nuyu ko, timis a ngi bëgg a jot, ak boobu jant baa ngi lang, mu ubbi leetar bi liir ko, may dégg di wax ci kaw may dégg, di wax ci kaw may dégg, ba mu waxee ba pare ne ma Papa, dégg nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nangu nga? Ma ne ko waaw. Boo man xaw ma lu may nangu sax. Mu ne ma nangu nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon nag bismillah, kay yéene. Billahi, mu ne ma lii ngay wax danga naan maa ngi fas yéene sàkku Yàlla di ko jaaree ci nit ku ma yaakaar ci Yàlla. Ma ne ñu ngi fas yéene sàkku Yàlla di ko jaaree ci nit ku ñu yaakaar ci Yàlla. Mu ne Yàlla na ko Yàlla dëggal te nangu ko. Ñaan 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 ba pare na ma ayu. Keroog ngoon goog laa tàmbali la ma ne. Waaye nit Yàlla bu la yéenee Yàlla, damay faral di wax ne fan yële dama dajeeg mel na mbokk murit ne ko yenn saa yi ñuy waxtaani Cheikh Ibra Fall, sama bopp rek la, sama bopp rek lay yëg. Li ko def mooy nit ñi, sëriñ si, nit Yàlla yi, buñ la yéenee Yàlla dañ lay ñaanal ba dara dootul métti ci yow, dara dootul diis ci yow, dootoo ragal dara, feebar sax doo ko def. Yàlla gëm na ne sama 12 at foog naa su fekkee mos naa feebar bu ma seetlu ba tax ma dem hôpital, bi goj bi laxasoo bis ci ravin bi ñu yoroon ci teen bi, ma koy làqarti, mu laxas sama loxo bi bëgg maa pipp ma rëcc. 12 at keroog laa seetlu fu ma jógee Màkk Njaay dem hôpital. Te loolu dama naan ba tey mbaaxuk Yàlla fa jaar ne keroog ci teen bi laa waroon a dugg. Loolu ñoom ñoo koy def ci yow. Kon li nga am déedéet du yow, ñooma. Bokk yi, dafa guddi, waaye lii su ma ko junjee mag ñi danañ xam, waaye ndaw ñi danañ xam ne ànd ak nit Yàlla lu baax la. Bi ci gën a neex mooy sam papa moom moo ma ko wax, mooy boo ànd ak nit Yàlla ndeke bi ngay am doole sa dépasse bi nga waroon di jox sa papa, Yàlla da koy tàggat muy jaaree feneen muy ñëw ci moom. Yàlla gëm na loolu. Bi may dem ci moom booba sama morom ñi ñuy takki neen jabar, am na ñu bari ñoo xam ne ndeysaan mbokk du ma leen sikk, ndax mbëggeel ci xol noonu lay mel, te mbokk bu la jegee nga gis moromam di dem, dañ ma daan wax ñi ngi lay raw, ñi ngi lay raw. Du sama njàmbaar, waaye Yàlla daan bës sama xol rek ba gëmoon ne ñi ngi may raw. Ba Yàlla dogal bis, comme ni ko sama mbokk mi nettalee, Oustaz Babacar Diop, ñu ngi lay nuyu, sunu rakk ci xaqiiqa, noonu laa koy waxee. Sëñ Babacar moo ñu ko fasee. Dama ko jot benn àjjuma di ko ziyaare, dama daan def di ko ziyaare chaque àjjuma. Àjjuma jooj ma jot ko, ñu nuyu wante mu ñaanal ma ba pare ne ma am nuyu sarak. Moo ne fi nga nexoon ñaanal ko Yàlla dogal mu am li nga am. Keroog de bokk na ci bis yi tax ma gëm ne am naa dara, ndax ba tey man wóolooguma, waaye jamono ju ne rek su ma demee maa ngi ñaan muy dalal sama xel, ndax li may bañ mooy laa ya'manu makra laa defe ne noonu la ko alquran waxee. Ñu waxtaan man ak Babacar ya ca xew ak ya ca xew yépp, xam naa suñ xol foofa la àndee ba tey. Damay faral di wax ne yenn saa yi ma gis dara wala may xëccoog nit dara bëgg cee jot, waaye moom Yàlla dimbale na ma bu ma doon xëccoog moom dara damay yolamal ngir bëgg mu jot ci, ndax ni ñu sëñ Babacar boole moom sëñ Babacar Diop. Mbokk yi, wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani, ñi ngi sant Yàlla di sant Serigne Babacar. Maa ngi bëgg kenn ku ne ci yéen ne jërëjëfe Serigne Babacar Diané, jërëjëfe Serigne Babacar Diané, jërëjëfe Serigne Babacar Diané. Bi ci tegee mooy ñun ñi dëkk ak moom, ñun ñi dëkk ak moom, li ko Yàlla may ëpp na am soxla, dem na ko ñaanal ma soxla bi faj. Ngel ko doxati ba yegg fa, ñaanal defaru ëdduna ak àllaaxira. Bu loolu amee rek sa soxla faju. Waaye am na ko xam ne ndeysaan day xëy dépasse jafe ko mu jaaxle rek dem Màkka Njaane ñaan lu dépasse, te ëpp na loolu, ëpp na loolu. Ku xam kim doon, ku xam ki ko def lim doon, ku xam fi mu jaar, Beneen it danaa koy wax, réserve la pour ñun jamono, ndax ñam bokkaloon jamono nekkuñ fi de. Loolu nag leneen la. Ñam bokkaloon jamono nekkuñu fi, waaye Yàlla ñu ko dencal ba tey. Yenn saa yi may faral di wax ne woyu maam xalifa wi muy Cheikh na Tijaani naan falaahu man na biha fadlan wa takrumatan fi aqri daari asmaal jahalati. Sëñ Babacar, noonu lañu Yàlla defal ci ñun. Yàlla ko def muy xéwal ñeel ñu, di teraanga ñeel ñu biñ demee ba jamono xat. Macha Allah, ñi ngi sant, ñi ngi sant. Bis bi bisu sant la, ñi ngi sant. Te Yàlla moo ne la in zakartum la azidannakum. Bu ñu paree ci loolu, ñu ngi sant bokk yi teew yépp, di sant waa daayira Ashabul Kahfi, ñi nga xam ne ñooy njabootug daayira yi ci Màkka Njaane, ndax daayira yi ci Màkka Njaane ñooy seen caat, ñoo ci gën a tuuti, ñoo ci mujjee juddu, mooy daayira Ashabul Kahfi. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tànn sopp daayira yépp. Xataa boo génnee Màkka Njaane, jullit boo gisati rek daayira Ashabul Kahfi dugal nañ leen ci seen biir. Te feeñ na, bëri na tey ci Ndakaaru ku ñu xam ba nga feeñ, fekk bi sa jot nga dajeeg ñun rek, ñuy dem ba mu yàgg rek suñ borom feeñal la. Loolu nag beneen mbir la, waaye ñaanu mag ñi la. Yal na Yàlla dolli ñu dimbale ba loolu gën a leer, ñëpp xam ko, macha Allah. Daayira Ashabul Kahfi ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Du jar tudd tur par tur, dañuy dalee ci Abdoulahi Ndimbalaan mi nga xam ne mooy njiitu daayira bi, mooy président daayira bi, ba ci ki gën a ndaw tamuy sama jëmm ji. Ñi ngi sant ñëpp, góor ñi, jigéen ñi. Ñi ngi sant ñi nekkoon ci waañ yi di sonn. Ñi ngi sant sunuy soxna, macha Allah, comme ni nga xamee ne ni la ko mbokk mi waxee woon, dalee ko ci sunuy aawa ba ci sunuy soxna yu mujj. Bon, soxnaay waa daayira bi yëpp, ñii ña nga woon ci cere ya, ñii ñi ngi woon ci ceeb bi, ñii ñi ngi woon ci biti. Yàlla rek a mën a fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Beneen bi ci tegee mooy bis bi dafa am ñaari jigéen yu ñu Yàlla boole loon, ñu takk woon te daan ñu dimbali ci daayira bi. Ci ñaari at yu tegalee, Yàlla yóbbu leen ca na ko neexee, muy soxna Mbayang Diallo ak soxna Xadijatu Jóob sunu waajur. Ñoom lañ dara jaale bis bi tey, rendre leen hommage. Liñ def ci suba ak léegi yépp, li ci yool, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Te lépp luñ fi def ci suba ba tey yool la. Maam Alxaaji Baaba Ndaw nee na bis yii bis la yoo xam ne ñi fi dajee dañuy ziyaare wante. Lam ca wax nag moo ma gën a neex. Dama koy dégg wax ba mu yàgg mu ne in lam yakun haulaai min awliyaa illahi tallahi ma lillahi waliyun fil alami. Maamay ndaanaan nee na ñiy dajee ci bis yi di ziyaare yan ziyaare wante, bu fekkee du wuñ waliyu. Maam Alaaji Baaba Ndaw nee na waat na ci Yàlla ne Yàlla amul waliyu ci kaw suuf. Ci suba ba tey ana ko dajeeg moromam sa xol ñëg-ñëgi amul. Moo tax tey sama nijaay maam Aji Saalum Jaane, sama nijaay Babacar, Oustaz Babacar Ndaw, Alaaji Abdoulahi Jaane, buñ xeeboo, buñ demee ñu ñaan de. Ñi ma jox carte yëpp, dama ne leen balaa bis bee dellusiwaat da ngeen yokk ba ñëw ne ma nañ ko jàpp te jotagul. Bu ngeen demee ñaan de. Ñi ma jox carte ñëpp, dama ne leen balaa bis bee dellusiwaat déwén da ngeen yokk ci bépp fànn, ci bépp fànn ba ñëwaat ne ma nañ jàppaat bis bi te bis bi jotagul. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ne ñëpp wax alhamdulilah. Mbokk yi, li présenté ci man bëgg ma di ko wax, manuma ko wax, waaye su ngeen ma déggee war ngeen a xam ne kontaan naa. Yal na Yàlla bég ci ñi fi teew ñëpp. Yal na Yàlla bég ci ñi fi teew ñëpp. Sunu waajuru góor, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Yal na ñu ko Yàlla fayal. Yal na ñu ko Yàlla fayal. Aka mu ñu dimbali. Yàlla gëm na ne bu ñu teeloon a soxla, xam naa ko woon ba tey ñu ngi sonn, waaye mu boole ñoo ku baax, ku baax, ku yaatu, ku xam ne lim am ci àddina yëpp nit ñi la ko yéene. Mooy jëmm ji may wax ne boo waajee jëm ci moom, boo demee ba jub ko dem jafe la, mu dajeeg yow ñaag la. Ñaag la mooy indi seret mbaa oto teg la ci. Boo demee ba yegg Mu ñaax la, bu la ñaaxee ba pare ñag la, bu la ñagee ba pare ñaagal la, bu la ñaagalee ba pare ñaag la delloo ji. Lewetam gi noonu la mel, mbaaxam gi noonu la toll moom Cheikh Seydi Aboubacar Diané. Wallahi jikko yi ci moom, jikko yi ci moom bu ma ko doon lim du jeex. Te nag li may faral di wax rek, moom moo tagg sëriñam, ma gis ko ci moom. Man wax naa ko, nee naa maam Alxaaji Baabu Ndaw, sëñ Babacar mooy seetu bi ma koy wan. Manoo toog bokk suba ba ngoon te tuddut la ko. Maam ñetti mbir yoo xam ne daf ma koy wax, moo tax ni mu bëggee sëriñam dama ko ci bëgg roy man, te bëgg ku ma ñaan le ma roy ko ci. Benn bés dañoo ne ci tool yi di mbay, di mbay, di mbay, di mbay, di mbay ba mu yàgg ma kontaan rek, macha allah. Yenn saa yi dama daan mbay ba mu yàgg ma bég, xataa ñax mi bëri na, suuf si diis na, waaye dama daan kontaan. Dem ba mu yàgg samay leer bi damm, mu ñëw jël ko yëkkati samp ko, ne mos kay la ma maam Alxaaji Baabu Ndaw defaloon de danaa la ko defal tey. Ma ne ko ah, mu ne ma toolam ko fa mos a damm xileer, mu ne la nga koy fay, waaye man ba ma fa dem may xileer daf ma wutali leer may ma xaalis, danaa la ko defal. Muy benn. Keroog bi ma insisté ne ko jox ma wird, ba may jox wird daf ne ma dama lay jox wird na ma maam Alxaaji Baabu Ndaw joxe woon wird. Muy ñaar. Beneen bi des du ma ko wax ci mbooloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Mouhamad Ndimbalaan, fa tabarakallahu, turu yu na borom tey ci sant yu kowe yi nga def nii tey, macha allah. Yàlla na jur comme niñ ko yaakaaree, te mooy la in sakartum la azidannakum di nga wax léegi. Bu ngeen sante Yàlla dolli leen. Yàlla na Yàlla yokk la, yokk mbooloo mi la wuyu si. Yàlla na Yàlla barkeel la, barkeel mbooloo mi la wuyu si. Fa tabarakallahu, ma joxaat la.
Ba baal leen ma wax waxaat, waaye lii may waxaat lu am solo la. Nijaay, bis bi ku néew kàttan, ku néew doole ci def ko la, waaye ñi fi teew ñëpp, ñi indi nañ seen 5000, ñi indi nañ seen 10 000, ñi indi nañ seen 20 000 ngir bis bi mat. Yàlla mu yor fa ngeen jëlee, Yàlla na fa dellu lu ëpp la ngeen fa jëlee. Moom moo mën a joxe te lam yor du jeex. Yàlla na leen di dottil. Xam naa doyal xaalis du yomb, waaye ba seen xel dal. Yàlla na leen di dottil ba seen xel dal. Beneen bi ci tegee, sama nijaay Alxaaji Saloum Diané, li may faral di wax ne ñun taalibe yi ak doom yi amuñ fay ak sëriñ suñu yar. Ki ma luyeel baas bi 115 000 la ci fay, te xaritam la. Bi ma demee sopp gum sopp sama nijaay, gis ma ne ca daara ja laa jógee, ci la ma soppee, muy Cheikh Thierno, Cheikh Maam Thierno Diouf. Maa ngi la koy yëgal, boo ko jotee nga yëg ne mi ngi sonn ci seen njaboot. Tey dafa dem Làmbaay, mu ne démb doomam boo xam ne magam moo doon papaam, moom lañ ko tuddee, moom la doon takkal jabar. Yónnee na ma nuyu ci yow ak Abdoulahi Diané, di kontaan ci daara ji. Bi ma gisee nee na cofeel gi mu am ci sëñ Babacar ak di nettali ba mu yàgg, ma ne ko waaw, sama nijaay ji sax dina ñëw. Mu ne ma est-ce que xam nga ne kooku mooy sama xarit, moom laa njëkk xam, ci laa xamante ak sëriñ Babacar. Ba pare ree, macha allah. Fekk baasi dafa njëkk a àbb, dafa am kum oo ci état bi ne ko dama am sama rakk boo xam ne day am gàmmoo te bëgguma mu sonn ci baas, abalal ma ko baas. Ndaw si woo ma ne ma dinañ la abal ñaari baas, waaye baas yi ñuy abal amut weñ. Ma jotaat ko ne ko waaw, xam naa ne sa yéene rëy na lool, waaye moom baas yi ñuy abal nee na du am weñ, te laajte naa fii waaye weñ du yomb. Léegi dama doon xalaat rek ñu wàccee la ko, gis ne yéene ji bu ko defee ñu jéem nañ daan def. Mu ne ma waxanteel luñ la fayee ko ma fay ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal nijaay. Loolu laa ne woon du ma tëj mukk ko te waxuma la ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xel ko baax na, ndax bu fekkee sa ñeex du doy cere yi dafa tabaarakallaahu borom ñeex am na ko, macha allah. Kon Mouhamad lépp yemm na fa tabaarakallah. Kon kàddu gi yaakaar naa ne fi mu ne am na ko ma fi ñu doon ne bu kenn dem te reeroo, reer yaa ngi ci biir kër gi. Waaw. Ah, góor gi nee na mu kontaan te waxati rek.
Nee na Mouhamed Ndimbalaan mii
Li mu wax ci maamam
li mu wax ci maamam
Sëñ Babacar Ndaw,
sëñ Babacar Ndaw,
man de góor googu
nee na góor googu
xam naa ci moom lu bari,
xam na ci moom lu bari,
ndax toog naa ci kanam.
ndax toog na ci kanamam ay yoon.
Moo tax sas wu mu wax
Moo tax sas woo mu wax,
ñetti jëwriñ yi laa koy boole. Xanaa ñetti jëwriñ bu bokkee benn sas benn
mu ne sas wi nga wax léegi ñetti jëwriñ la koy boole, te ñetti jëwriñ buñ bokkee sas du booy.
Sëñ Babacar Ndaw bële,
Mooy oustaz Keba Ndaw mii, Maam Aji Saloum Diané mii ak sëñ Abdoulaye Diané.
Maam Aji Jaane mi, ñoom ñooy jëwriñ yi.
Ñenn ñoom ñooy jëwriñ yi.
Ñun ñëpp nag dañuy bokk sas
Ñun ñëpp nag nañ bokk fas soxla yi.
Tey jii ku fi ñëw soxla boo fi indi yal na Yàlla faj
Kay ku fi ñëw soxla boo fi indi yàlla na Yàlla faj ko.
lépp loo sàkku ci lu neex Yàlla, yal na Yàlla
Lépp loo sàkk ci lu neex Yàlla, yàlla na Yàlla fajal la ko.
maam sama niyaay nag Alaaji Baaba Ndaw, xam naa ne ñoom samay doom danaa leen tooñ,
Nee na nijaayam nag Alaaji Baabu Ndaw xam na ne moom ay doomam dinañ leen tooñ, ndax li tax mooy
ndax lu tax mooy seen yaay keroog bu mu bëggee ñëw ci man
seen yaay keroog ba mu bëggee ñëw ci moom mu war welo dem ci nijaay Alaaji Baabu Ndaw
ma war welo dem sama niyaay Alaaji Baaba Ndaw, ne ko niyaay dem naa, ma ne ko alxames sama soxna day ñëw.
ne ko nijaay de alxames sama soxna day ñëw.
Est-ce que
Mu ne askay askay yemee ñetti yoon,
daal di yor loxoom ci poosam
dal di yor loxoom ci poosam am lum dànk ne ma ah ma nga barkelu,
am lum dànk ne ma ah nga barkelu, ah xanaa danaa fa jéem a yeble,
xanaa danaa fa jéem a yeble,
waaye day ci su bés boobu ma ne ko ah man danaa muur ñett ci sama ëtt bi.
waaye bis boobu dinaa ci muur ñett ñu jógee sama ëtt bi.
Ma ne ko niyaay, mu ne ma ne ko loolu tegu ma la.
Mu ne ko nijaay, mu ne ah, mu ne ko loolu daal tegu ma la ko.
Tax ma ne danaa leen tooñ samay doom,
Lu tax man dina tooñ ay doomam, fekk boobu benn 20 dërëm la yor, ci kuñ ne da nga jël sa soxna alxames.
fekk boobu benn 20 dërëm laa yor, ci kuñ ne da nga jël soxna ma yoor sama loxo génn 20 yi dankal ko ci loxoom, ne ko nijaay alxames di laa di jël te yoruma dara.
Mu yor loxoom génn 20 yi dànkal ko ko ci loxoom ne ko nijaay, ne ko alxames da laa di jël te yoruma dara.
Mu ne ma est-ce que est-ce que est-ce que lépp dana doy.
Mu ne ko est-ce que est-ce que est-ce que lépp dana doy.
Bi ma jógee foofu ma dem kër Malick Ndiaye, am na sama benn doomu de bu ñuy wax Mot Jaw,
Bi mu jógee foofu mu dem kër Maali Njaay, am na doomu ndeyam bu ñuy wax Mor Jaw, mu yëgal ko ko.
ma yëgal ko ko. Bi ma wàññeekoo ñu bisi looyeen, bi ma yegsee rek sama maam bu jigéen ne ma yow de sa maam góor yónnee na fi ñaari yoon ba léegi sax la ñëwal boppam, nee na nga wuy ma dem wuy ji ko.
Bi mu wàññee ko ñibbi si looyeen. Bi mu yegsee maamam bu jigéen ne ko yow de sa maam góor yónnee na fi ñaari yoon ba léegi sax la ñëwal boppam, nee na nga wuy ji ko. Mu dem wuy ji ko.
Mu ne ma léegi demal ci gétt ga sa nijaay Omar won la nag bi nga xam ne moom ngay def
Mu ne ko léegi demal ci gétt ga, sa nijaay Omar wan la nag wi nga xam ne moom ngay def keba.
ci gàttal.
Ci gàttal
Ba gan nga ñëwee du ma tudd woon ba gan nga ñëwee daal bi ñibbee bi ngan gi ruusee ñeenti saako ceeb yoo xam ne mooy 100 kilos, ba jamono 100 kilos moo am,
ba gan nga ñëwee, nee na ba gan nga ñëwee ba bi ngan gi ruusee ñeenti saako ceeb booba jamonoy 100 kilos moo am ak juróom benn bëy.
ak juróom benn bëy. Bi ngan nga jeexee ba ñëpp dem
Bi ngan nga jeexee ba ñëpp dem desal na ko.
jeexal naa ko.
Kon loolu Alaaji Baabu Ndaw moo ko ñaanaloon.
Ñaareel ba tegu
Ñaareel ba tegu ca,
man àndee naa nit fii
moom ànd naa nit fii
boo xam ne dafa bëgg benn poste,
koo xam ne dafa bëgg benn poste.
mu ne ma Keba, ma ne ko am, mun ma gis nga poste bii,
Mu ne ko sëñ Keba, mu ne ko ah, mu ne gis poste bii,
mu ne ma 1 million weex la naa ko ci,
mu ne ko 1 million weex la naa ko ci, boo xam ne du sec, damay compte benn par benn joxe ko te jotuma ci poste bi.
boo xam ne du set, damay compte benn par benn te jotuma ci dara. Ma ne ko waa xam nga lu am, nañu ànd dem Saalum, mu wël la woon.
Mu ne ko xam nga lu yomb, nañu ànd dem Saalum. Moom kooku wëllëreem la woon.
Ba ñu àndee ma dem ci Alaaji Baabu Ndaw, ma ne nijaay kii de sama xarit la, sama wëllëre la, dafa am soxla, bëggoon nga dimbali.
Bañ àndee mu dem nijaay Alaaji Baabu Ndaw ne ko nijaay, kii de sama xarit la, sama wóorale la, dafa am soxla, ma bëggoon nga dimbale ko.
Sëñ bi wax ko la mu bëgg, waa ji wax ko la mu bëgg,
Sëñ bi wax ko la mu bëgg, waa ji wax ko li mu bëgg, joxul ko téere de, joxul ko saafara de, daf ko ñaanal.
joxul ko téere de, joxul ko saafara de, ko ñaan. Ba ñu wàññee ko ma ne ko waaw sëñ bi yow, mu ne ma ne ko ba yow doo kii parce que yow dikk nga indi naa la fii sori na, mu ne ma ne ko yow joxuñu la téere, joxuñu la, xam nga am ñu bari ay téere saafara la.
Bañ wàññee ko mu ne ko ah sëñ mbaa doo découragé, ënd naa sëñ boo xam ne joxul la, nga joxul la saafara, joxul la téere.
Mu ne ma ndimbalaan, ma ne ko ah mun ma kii lim de ci man xam naa ko.
Mu ne ko ndimbalaan, mu ne ah, mu ne ko kii lim def ci man xam naa ko.
Jamono boobu
Jamono boobu
conseil des ministres yi ñu def nii talaata lañ koy def, dimanche lañ gontee foofu fanaan ci Dakar ba sedd altine, suba dee talaata bañ defee conseil ministre lañ ko fal poste.
conseil des ministres yi ñu def nii talaata yi lañ koy def, dimanche lañ gontee foofu fanaan ci Dakar ba sedd altine, suba di talaata bañ defee conseil ministre lañ ko fal poste boobu. Boobu jaar na fa moom.
Kon nag sas wi sas naa
Bon na sas bi moom sas na leen ko.
yow nag Touba yow yaa.
Yow nag Tooma, yow la baaraam bi yow lay dàkket.